Ñu soog ko fa daal di yemale. Xam nañ ne li lay xaar bëri na, waaye beneen point bi mu di peut-être lu ñeel li nga xamante ne moom moo di mbirum politique. Te tey journal bi nga xamante ne moom moo di L'Observateur sax daal dina si ñëw, mu di mbirum ki nga xamante ne moom moo di Macky Sall. Boo moytuwul daal, jamono ji ca retraite politique la daal di jëm, parce que yéenekaay bi ñëw na si, mu ne la vérité sur un retrait annoncé de la vie politique. L'ancien président ne siégera pas à l'Assemblée nationale. Son agenda international et les nombreuses sollicitations. Maanaam daal, bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ne moom la journal bi daal di ñëwee, moom Macky Sall boo moytul bàyyi politique fii ci réew mi la gën a jege que ñëw wëyal ko, ndax foofee ci Assemblée nationale sax, ginnaaw bi ñu ko tàbbee mu doon député ba noppi, taxul mu doon mu ñëw exercer li nga xamante ne moom moo di mais kiiwum député boobee ñu ko daal di tàbb, ndax nee nañu peut-être agenda international bi ak sollicité bi ñu koy sollicité au niveau international ngir ci yeneeni poste, loolee moo tax narul ñëw siège foofee ci Assemblée nationale.
Macky de, yéen fi nekk di wax rek, waaye réew mi ñëppee toog ci Assemblée nationale ba mu des Macky. Lan ngay laajte ndax Macky dem na retraite? Ahmed, lan ngay laajte ndax Macky jël na retraite ci politique wala? Macky bi mu jëlee retraite du tey. Bi mu ñàkkee, Macky jël na retraite avant ñu dem élection. Yéen toog ba tey ne ndax Macky moo ngi ci mbir yi wala. Yow dan nga mën a comprendre kii ne bëgguma sax élection fekk ñu fi, ak liñ ko teraanga bi ñu ko def rek, mu ne bëgguma sax seen élection fekkuma fi, maanaam bëggul woon sax joxante Diomaye loxo. Ce qui est pire mooy nan nga mën a nekkee un président, jógee woo fi un président, ñu wutal la liggéeyu cag-cag.
Envoyé spécial.
Cag-cag. Mais yow Macky, liñ ko teral yépp ci réew mi, Macky mën a taxaw ne en tout cas mu mel ni ne ñun réew mi Moom moo xat, daa xat effectivement, mais seen réew mi sax bëgguma élection fekkuma fi.
doyal na fi.
Maanaam waaw kay, def nga loo xam ne ci pénc bi moom foo génne ñu ne lay manga moo ngi nii. La ko dal mooy daa gàddaay.
Kon lan moo nekk ko ambition am ci élection législative yi, le fait que mu ñëw jiite liste, bu fekkee ne xam na ne du ñëw, lan moo nekkoon kon ambition bi, lan moo nekkoon objectif bi?
Lenn la, élection yi daa amoon ci biir élection yi beneen élection yi, Macky jugul woon pour opposer wu Amadou Ba, Ousmane Sonko. Macky élection yi benn ambition la ci amoon, mooy Amadou Ba. La mu yor, la mu téye di partem la bëggul bàyyi ak Amadou Ba. Je te le jure laa la koy wax ne ji nga bu Amadou Ba wootewul woon jàmm ak njëriñ, wala Amadou Ba wootewul li nga xam ne ay député la soxla, Macky mën na tànn keneen. Problème mu Macky Sall mooy Amadou Ba la comprendre. Macky ay Diomaye ak Sonko yi bettuñu ko, mais Amadou Ba moo ko bett. Mais lan moo tax tey bi ñu dem ba ngay dégg ñu ne dañuy laaj ci chef de l'opposition kan moo ko war a doon? Macky xëccoowul ak Sonko ak Diomaye, Amadou Ba la doon xëccool. Maanaam appareil bi mu yor la bëggoon comprendre Amadou Ba avant tout. 33% yi nga xam ne moom ngay wax ne moom nga am ci élection présidentielle bi, du loo moom sama doole nga doon xeexee. Moo tax bi ñu demee élection, lan nga cay gis? Malgré Macky Sall baatarul campagne, mais taxul ne boo ca waxee Pastef lan nga siy teg Macky, kan mooy door ñëwaat? Amadou Ba. Loolu moo nekkoon problème mu Macky Sall. Beneen bi nag ci politique, Macky dee na ca politique wala deewu ca, c'est fini. Xam nga lu tax? Chacun à son tour, c'est le coiffeur. Mënoo am opposant boo xam ne da ngay nekk à l'extérieur, bëgg yor dajale sa mbooloo. Xam nga lu koy dal? La mu tegoon Karim Meïssa Wade, karma moo nekk di ko dal. Maanaam politiquement moom Macky c'est fini. Rawatina Macky benn mënatoo nekk à l'extérieur bëgg a def ne yow da ngaa bëgg a opposé wu. Te yow kenn terew la nga dugg ci réew mi, waaye yow yaa bëggul ñëw. Beneen mooy ndax bàyyoon na fi benn numéro 2? Non, non. Au contraire, ki ñu jàppee numéro 2 élection législative, lim ko bëggoon war ne mooy yow nekkoo sama numéro 2. Beneen bi, ndax Macky Sall defoon na de tout ngir APR am kenn koo xam ne moo di waa ji.
Et c'est la différence entre Ousmane Sonko ak ñoom. Problème mu Karim, problème mu Khalifa Ababacar Sall, problème mu Macky Sall moo nekkul problème mu Ousmane Sonko. Karim dem na ay élection, jàllul, waaye amul woon numéro 2. Khalifa Ababacar Sall dem na fi ay élection, jàllul, waaye amul li nga xam ne moo di numéro 2. Macky Sall jeexal na ci nguur gi, amul ku mu tànn, amul numéro 2, ba tax mu ne Abdoulaye Daouda Diallo, diw ak diw, comme yéen a bëgg a doon, kaay leen ñu voté. C'est la différence entre Ousmane Sonko. Bi mu xamee ne moom mënul jàll, dane am nañu numéro 2. Maanaam ñee politique gu égoïste la ñu def, politique yoo xam ne seen àdduna yëpp dañ koo jël bind ko ci ñoom. Ñoom bëgguñu Moi bi, bëgguñu kenn koo xam ne da leen ni denn wala kenn kuy jege ak ñoom.
Le moi.
Mais rupture bi am, looloo tàmbali. Beneen bi, bu nekkee ne Macky Sall nag ay rakkam ñoo ko njëkk a ba, ay gorom di ko jéebaane, kon da ngay jàpp ne politiquement c'est fini. Rawatina beneen bi mooy Macky, erreur bi mu mës a def mooy bi mu gouverner, bi mu gañee nguur gi de 2012 jusqu'à 2024, parti bi de APR mësu koo dooleel, ndaxte ni mu amee nguur la, deuxième tour la. Et loolu la Ousmane Sonko doon bañ. Ñi mere Ousmane, loolu lañ ko mere. Déglu ma, Macky deuxième tour la gagné, mu ànd ak coalition Benno Bokk Yaakaar. Durant bi mu ànd ak ñoom yépp, Macky Sall mësul investir ci parti bi nga xam ne moo di APR ci responsabilité ak jox leen cër. Benno Bokk Yaakaar la jiital. Jiital bi mu jiital Benno Bokk Yaakaar moo tax mooy même bu fi jógee amatul base, amatul fenn foo xam ne moom la téye. Boo waxee Benno Bokk Yaakaar, boo nee Macky loolay saar moom tey Aïssata Tall Sall nekkul ne daa bokk APR. Boo limee lim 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 ñenn ñi tax Macky doon gagné, kenn ku ne dafa am foo bokkoon. Mais erreur bi mu def mooy ginnaaw gi mu jëlee nguur gi, basé wul ci li nga xam ne moo di partem APR.
Maanaam Tous ses proches se sont sentis trahis.
dafa jël léppam. Dafa jël léppam def ko ci allié yi. Ñi mere Ousmane, loolu lañ ko mere. Maa ngi jégglu. Ñoom dañoo yaakaaroon ne thèse bi ñu defoon, foogoon nañ ne ni Macky ñëwee au pouvoir noonu Ousmane Sonko noonu la ñëwee au pouvoir.
Maanaam Faw deuxième tour am.
Lan la woon? Dañuy ànd élection locale. Bu ñu àndi élection locale, ànd élection législative, bu ñu demee élection présidentielle, ku nekk na demal boppam. Waaye deuxième tour dañuy tase. Ñoom yaakaaroon nañ ne élection yi fi jeex en 2024 du jeexee premier tour, rawatina Ousmane Sonko mi nga xam ne nekkul candidat, tànn candidat boo xam ne
kenn foogeewu ko.
Benn kenn foogeewu ko, ñaar ci kaso bi la nekkoon. Boo gisee tey taxawaay bi waa PUR am, boo gisee taxawaay bi Barth am, maanaam dañoo liggéey ba mu rafet, yaakaaroon ne bis dina ñëw ñu séddoo. Sénégalais ne leen non non, séddoo du fi am. Ousmane Sonko la ñu jël jox ko lépp luy responsabilité bi. Looloo tax ngay dégg seen coalition Sàmm Sa Kàddu boobu ma tuddee ko mer ngembu. Beneen bi, bi Ousmane gagné, dañu doon xaar Ousmane woo leen. Moo tax nga dégg ne ñoo ngi koy xaar ba élection législative, te comprendre nañu sàllaaw bu nekkee ne élection présidentielle la sénégalais wane yoon bi, bu ñu demee day gën a gaaw.
Maanaam dañoo bëggoon a toxal deuxième tour bi def ko législative.
Bi Ousmane gagné ba pare, li ma lay wax mooy entre différence Macky Sall ak ñoom. Coalition la jiital. Ñoom dañoo yaakaaroon ne deuxième tour day am, ñii dañoo yaakaaroon ne deuxième tour day am, mais ginnaaw gi deuxième tour amul. Mais dañoo yaakaaroon ne aussi Ousmane balaa muy woo kenn, ñoom lay njëkk a woo. Xam nga lu metti ci mbir mi? Nga tabax sa kër ba dëkk war a des, nga ne xaaral ma xool ji keneen, kenn ñëw dëkk. Maanaam ni Aminata Touré duggee ci mbir bi, ñoom ñoo ko gënoon mérité, waaye Aminata la ko Yàlla dara jaal. Ñi docteur Abdourahmane Diouf duggee, maanaam ñoom dañoo yaakaaroon ne ñoom ñooy am loolu. Lan nga ci gis? Ousmane, erreur bi Macky Sall def, jël léppam def ko ci biir Benno Bokk Yaakaar au lieu mu def ko ci APR. Lan nga ci gis? Pourtant Déthié Fall xaritam la. Ndax Ousmane Sonko woo na Déthié Fall? Non, non. Pourtant Ousmane Sonko ndax woo na ki nga xam ne moo di waa PUR? Non, non.
Te ñoom ñëpp loolu lañ doon xaar. Xam nga Ousmane lan la def? Yàlla dara jàll na ma, dem naa ay élection, ñoo ngi doon xaar deuxième tour, te suñu borom dimbali na ma, man ma jàll ca premier tour. Léegi ak li ma dund yëpp ci trahison, léegi balaa may jiital kenn, naa jiital ñi nga xam ne bi ma nekkee ci ay jafe-jafe dëgg-dëgg ñoom laa gis. Mooy allié ñi ànd ak moom élection présidentielle, naam ak lu ñu mujjee ñëw. Maanaam ñee la ñu àndoon élection locale, la ñu àndoon élection législative, bi ñëwee élection présidentielle dañ koo yàq. Ndaxte moment bi Ousmane soxlaa, ñoom ñëpp dañoo dem seeti ji Ousmane. Néew ñu ne Ousmane kaa ñu jàppale la de, xam nga lu ñu doon wax mooy Ousmane da ngay tappale wala la nga yor jox ñu ko. Ànd bi àndoon nañ, waaye bu ñu seenoon ñoom Ousmane jox leen doole, Ousmane ne leen sama doole nag jox ma ko kenn. Moo tax Ousmane Sonko bi mu ñëwee nguur.
Maanaam daal ndono li lañ doon seet.
Ndono bi lañ doon xaar, mais Ousmane comme xam na ne que Yàlla dimbali na ne ndonam googee askan wi sàmmal nañ ko ko, mu tax mu ne xaaral ma ànd ak ñooñu. Différence Ousmane Sonko laa lay wax ak ba tey ki nga xam ne moo di Macky Sall. Lan la def? Ñamu àndaloon ñooñu la tabb. Beneen bi mooy woowul waa PUR, woowul Déthié Fall, woowul keneen. Leneen li mooy pour li dal Macky Sall mu dee politiquement jiitaluloo parti. Ousmane ñan la tànn? Biñ demee élection législative lan la wax? Lu waay xam na bootee doom, waaye man waa Pastef lay àndal. Dem naa ba yor nguur bi ma Yàlla dara jalaa nguur, du ma def na Macky defoon. Benno Bokk Yaakaar laay jiital, fàtte sama parti. Léegi lan laay jiital? Pastef avant tout. Demal xool ñan la investir ci Assemblée nationale, les coordonnateurs wala ñi nga xam ne dañoo fidèle ci moom. Loolu li muy wane mooy ci politique Ousmane a ngi préparé, moo ngi defar nono bi, moo ngi jëmbat li nga xam ne moo di parti Pastef. Xam lu muy wane? Naa def ca Assemblée nationale ña ma fay teg mooy ña ma jege, ña doon xeex ànd ak man. Ousmane Sonko lan lay defaat? Xam nga nan la nar a defaat? Bu ñu demaatee élection locale, ña ñuy investir pur sang la ñuy doon, maanaam des vrais patriotes, ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñoom, ñoom lay investir. Xam nga pour lan la? Pour mën a téye li nga xam ne moo di base am. Boo téyee Assemblée nationale, téye li nga xam ne moo di gox yi, nga gën a liggéey, gën a jëf. Même bu fi ñoom Ousmane Sonko jógee, taxul ne nono bi dafay ne. Nono bi xam nga mooy lan? Mooy nan ngay def ba jiital sa parti. Moo tax bu ma la waxee ne la différence entre Ousmane Sonko ak Macky Sall, Macky boppam la jiital, ay xaritam la jiitaloon ka kay mbokkam. Ousmane dafa jiital li nga xam ne moo di boppam, waaye dafa jiital li nga xam ne moo di mbokkam. Moo tax politiquement Macky la daloon Karim moo koy dal. Mënoo yore réew mi, mënoo bëgg opposé wu par WhatsApp. Beneen bi mooy Macky Sall dafa xañ, dafa iñaanee nonam, nonam googee Amadou Ba la. Moo tax muy xëcc ak moom. Beneen bi mooy fa mu waroon samp wala def wala liggéey defu ko ca, mooy nan la waroon def de telle sorte que mooy bu fi jógee am ab numéro 2. Macky képp koo xam ne numéro 2 am daaxoon na ko. Aminata Touré, Abdoulaye Diouf Sarr mën nga mën a yaakaar, Amadou Ba mën nga mënoon yaakaar. Macky def na la Touba amul numéro 2. Maanaam saa su ne premier ministre, lan moo taxoon Macky Sall dindi premier ministre?
Parce que bi ñuy dem ci élection législative 2022 daa bañoon opposition bi gagné am majorité, bu boobaa il sera obligé mu tàbb premier ministre ci opposition bi.
Mais au delà si loolu, dafa am lu yàgg tàmbale xew si réew mi, mooy un premier ministre dañu jàpp ne dans l'avenir mooy nekk président. Macky Sall, Idrissa Seck, ñoom ñëpp boo leen xoolee premier ministre yëpp dañoo doon candidat. Et loolu moo nar a continuer di xew. Un premier ministre boo xam ne moo nar a jiite ji réew mi, lañ doon bañ moo nar a xew sax ci diggante Diomaye ak Sonko. Ousmane mi nekk premier ministre, élection yi ñu jëm ca 2029 leen nay am. Bassirou mooy gore sa waay kaarama ratu rannu xeexoon naa pour nga doon, yow nga xeex pour man ma doon, léegi nag il est temps yow kaay jël. Loolu mooy nekk di xew, mooy nit bu iñaanee sa nono, nit balaa ngay def ci leneen na nga def ca ña nga gën a jege, ndax ñooñu boo fi nekkulee ñoom ñooy mën a téye sa nono. Waaye nag boo iñaanee sa nono moom lii moo lay xew, maanaam Macky daa iñaane woon nono, moo tax jàppal ne politiquement c'est fini.
Kon daal li Seynabou Dramé wax, Sonko loolu la def, maanaam doom sa doomi geño. Kon Daouda, Mariama Daouda, en attendant am na benn image.